Internet, ñu ngi leen di nuyu comme ni ñu koy defee nag saa su nekk bi nga xamee ne rek weeru koor gi commencé na ak léegi, ñuy dugg rek ci réew mi di xool ñi nga xam ne ñooy célébrité yi ak li nga xam ne moom la ñuy amal muy ay ndogu de solidarité. Tey nag dañoo ñëw fi nga xamante ne rek mooy Yoff, daal di fi seet si rek ki nga xamante ne mooy Papis Xarañ Lo, di doomu ndeyu kii di Modou Xarañ Lo. Ñu daal di fi ñëw rek ndax tey rek dafa tombeek rek li nga xam ne mooy jour anniversaire am, mu daal di koy rek organiser, def ko ay cant ak ay ndogu yoo xamante ne rek yu am solo, yoo xam ne ñi nga xam ne ay xaritam ak ay am di jàmmam ñëpp wuy si nañ ko. Ki nga xamante ne tamit rek mooy Modou Xarañ Lo, ñu ngi ko fiy xaarandi rek ngir mu ñëw fekkee si li nga xamante ne rek mooy ndogu bi ak anniversaire u xaritam bi nga xamante ne rek mooy Papis Xarañ Lo. Kenn dootul laam-laamee seen diggante ñoom ñaar, ba tax na rek mooy waral tey suñu teewaay fi nga xamante ne rek mooy ci Yoff, kër ki nga xamante ne rek mooy Papis Xarañ Lo. Di leen wax rek ñu doxal rek ba ci kanam, daal di xool li nga xamante ne rek noonu la ñu fas yéenee doxalee li nga xamante ne rek mooy programme bi. Jërë ngeen jëf, bu ngeen ñu toppee rek ñu indi leen si lépp li ciy xew, dara du leen ci ump, incha Allah.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi lay fay pël bu baax, di leen ziar yéen it, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax Yàlla nañu Yàlla boole baal, nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu jaamu Yàlla.
Ñu yàgg tase fii nag ci ndogu Papis. Tey jii lan nga ñu mën a wax sa diggante ak Papis ak ndogu yi?
Ah mais alhamdulilah rek, di sant encore ba ñu Yàlla mayee ñu fekkewaat, dajaw nañ fi daaw, dajawaat fi ren. Yàlla na Yàlla may ñu koy teewe at yu bëree bëri bëri. Waaw, daje mbégte la rek, xam nga, parce que ku xam koor, xam nga, waaw, xam ci yu mel nii tey invité nit ñi def ndogu, xam nga, am ñu génn àdduna tamit ñu leen renduwaale hommage, di leen ñaanal. Loolu daal sant la quoi, te loolu moo ñu fi dajale. Te defe naa chaque at mu dajale fi, di ñaan rek Yàlla may ñu dara fekk ñu ko fi daje at yu bëree bëri, incha Allah. Moo tax koor gi, ah, comme pël ak koor gi rek. Ah, koor moom xanaa moom nekk ci rek, jéem def suñu kem kattan, xam nga, waaw, woor, def suñu jaamu Yàlla suñu kem kattan rek, def daal li ñu war ci koor gi daal.
Dañuy dégg ñu ne yenn mbër du ñu woor. Fekkee loolu am na, ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, loolu de moom bu ko dee wax dëgg ñàkk jom la, parce que mbër moo gën a mën a woor. Xiiboon yi sax ñu ngi jéem woor. Mbër macha Allah, kuy sport Yàlla dénkoo kattan moom amul lan lu ko mën a tere woor. Mais nag ah, ku nekk ak sa kii daal. Weeru koor moom defe naa moom weer la boo xam ne nit ñi dañ ci war a profiter, comme promotion la moom, te benn yoon la am ci at bi. Waaw, buñ ko fekkee moom dañ ci war a profiter, def ci lu ñu mën ci jaamu Yàlla vraiment.
Fu Modou toll? Modou tane na?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi tane, alhamdulilah.
Gars yi ne woon 6 jours moo
Nekkuñ ci làmb nag, ah. Fii nu làmb de, fii nekkuñ ci làmb.
Sa ñàkk wax lu ñu bett, 6 jours moo des.
6 jours moo des ci la.
Si médical pour nga dem bëre jiwaat. 6 jours moo des, wala da ngay prononcé, moo day xaar. Moo nit ñi dañoo sonn ci làmb.
Non, wax dëgg nag, loolu moom mënu ma la ci wax dara quoi. Non, non, vraiment, wax dëgg Yàlla. Te bëgguma wax lu ma maîtriser wul tamit, xam nga wax. Am loo xam ne moom man maa ngi ci sama faju daal, ci laa nekk, maa ngi faju, su tane incha Allah ak jàmm ma ñëw bëriwaat vraiment. Te loolu la ñu bëgg, ñoo ngi ci incha Allah, ñoo ngi def lépp lu ñu mën ci suñuy rééducation incha Allah.
Lan ngay wax say supporters ñi nga xamante ne ñoo toog ci njaaxare ci jaaxle? Ñuy dégg tamit lu nekk, lan nga leen di wax?
Ah mais ay tiit moom, wax dëgg Yàlla moom jaru ko, parce que lu may wax chaque fois rek, xam nga, nekkatuñ gan ci affaire yi daal. Yàgg nañ ci, yàgg nañ dégg lu neex, dégg lu naqari, ba tax na dara waruñu mën a teg njàkkare. Nañu jàpp rek sport ak blessure ñoo ànd, xam nga. Doon nañu entraîné ba combat bi jege si, Yàlla def ndog mu am ci diggante muy blessure. Ñu ngi ci faju yi, nañ ñëpp ñaan rek incha Allah ñu tane ak jàmm, ñëwaat en forme incha Allah, comme ni ñu ko daan defee rek, bu soobee Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Mais Modou, yow nga ne combat bi yaa ko jëlal sa bopp. Amoo looy tiit, amoo looy ragal.
Pël.
Soo dégg ñu ne da ngaa ragal.
Fii wuy ma, Fii doo open presse, fii doo open presse. Hey, fii doo open presse laa wax, dégg ngeen.
Mais mbër, lan moo tax yeneen mbër yi gisuñu leen ci ndogu bi te ñu defee ko sa kër?
Waaw, non nag, xam nga du man maa ko organisé, Papis moo ko organisé. Xam nga wax, du man maa yëgle, du man maa yëgle, damay def ñëw ak nit ñi rek comme d'habitude à chaque fois.
Mais Papis égal Modou Lo.
Waaw, loolu kay kenn weranteetu ko. Mais xam nga tamit weeru koor, xam nga, dafa xar ci lu bari, xam nga, ñii ñoo ngi ci leneen, ñii voyage ak yooyu noonu.
Ba tax na affaire yi daal du force daal, xam nga. Kii ñu mën a ñëw rek ñëw ñu saafonte, après mooy loolu.
Mais Modou, mooy li ko wax léegi rek, gaa yaa ngi wax ni ki nga xam ne mooy Modou Lo dafa ragal Ama, moo tax rek mu créé li nga xamante ne mooy blessure bi. Lan ngay tontu ñooñu?
Non, am na yoo xam ne moom jarul sax di ci détaillé quoi, parce que ay waxu yàqu la quoi, xam la. Man awma lu may ragal ci nit ku Yàlla sàkk vraiment. Dañu blessé, ñoo ngi faju, Yàlla nañ Yàlla may tan ñu ñëwaat ak jàmm, incha Allah.
Tontu sama question, xam nga da ngaa jafe, da ngaa jafe.
Waaye ban jafe-jafe mu jafe ma de, maa ngi fi jafe ci.
Ci lépp wax beeg loolu lan la?
Pour jox si yow dafa jafe.
Sa staff la wala yaa ko choisir noonu, wax ñu waaye.
Waaw, non, waaw, Lamine tontu na la, waaw, Lamine tontu na la, damaa bëri kersa.
Macha Allah, oustaz nga gën a jege ay alquran yi la nekk da nga jàng depuis bi nga nekkee xale wala da nga dem ba.
Wuy ma, bu leen ma dugal, bu leen ma dugal.
Ban saar nga ñuy
Waaye saar yi may naa ko bu yàgg, may naa ko ñoom Lamine. Ba ngeen demee, ba ngeen bëggee xool leen ko ci internet bi, may naa ko li ma may.
Papis, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, xam nga, di leen sant yéen tamit, di sant ñi fi teew yëpp, di baalu Sénégal yëpp àq, di baal ñëpp àq. Waaw, di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgg, xam nga. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu kër kilifa diine yëpp, rawatina fi ñu bokk, di nuyu sunu sëriñ Maam Thierno Ibra Faty, Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Waaw, ak bépp kër kilifa diine, di nuyu suma xarit yëpp, xam nga, ak suma mbokku taalibe ñoom Cheikhouna, xam nga, ak ñi mu àndal ak ñëpp, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp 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 ñi fi teew daal.
Aliou, tey muy sa bés, bés boo xamante ne rek bés sa bésu anniversaire la, nga daal di koy jël rek mu tombeeg weeru koor bi, nga daal di koy jël rek def ko ay cant yu mag. Tey lan nga ñu mën a wax tey ci bés bi ak ni nga ko waajalee?
Waaw, xam nga lii moom du lu bees. Daanaka ren dafa tombé mu nekk ak suma jour anniversaire rek, mais chaque année dañ koy def. Waaw, di ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam, gën a yokk. Waaw, Yàlla na yéex ba bu ñu fi jógee sax Yàlla na continuer. Sunu mbébét nag nekkul fii, dañoo bëgg terrain bi di ko feesal ba nga xam dañ ko bëgg a def annuel yoo xam ne chaque année sëñ bi ci boppam day ñëw di ko waxtaanee. Loolu moo nekk sunu mbébét te incha Allah am nañ ci yaqin bu wér dina am incha Allah bu soobee Yàlla.
Sëñ bi moom dafa oyof, moom ku ko waaye woo rek xam naa ni moom boo ko bëggee rek moom dina la si teewal ndax ku oyof la, macha Allah.
Xam nga kooku moom du sunu sëriñ. Waaw, ñun sunu papa la, sunu xarit la. Waaw, ndax tey moom ñun ay ndaw lañ rek. Waaw, koo xamante ne moom saa yoo ñëwee ci moom mi ngi lay delloo naan la ndax yaa ngi wa diisoog say wayjur, yaa ngi dem ci sa waxtu juróom. Xam nga nit moom boo amee ku lay soññ ci yooyu rek nga moo njëkk moo mujj, moom doo def lu dul jàpp ko rek ak sa ñaari loxo, da ngay jël sax sëriñ teg ko fële. Man dama dépassé sëriñ, man suma conseil la, suma lépp la. Waaw, damay jaaxle sax woo ko ñu waxtaan. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te may ko wér. Waaw, ak képp ku nekk ci ginnaawam ak ku nekk ci wetam ak ku yaakaar ci moom, Yàlla defal la jàmm. Waaw.
Woote weeru koor yombul, ñu gis nga woote say mbokk, say xarit, rawatina ki nga xamante ni bu ñu nee Papis rek xel yépp dem ci xarañ loo, ñu gis ko fi fekk ko fi. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Kooku man ak moom dañuy nduru ñaar mais kenn lañ. Man ak moom dañuy nduru ñaar mais kenn lañ. Même boo leen ko gisul woon fii tey sax ngeen gis ma fi day mel ni mi ngi fi. Waaw, kooku moom suma frère la. Comme ñi niñ nekkee suma frère ñëpp noonu la nekkee suma frère. Lu ma xewle mi ngi ci, lu ma xewle maa ngi ci. Sama frère la. Kooku moom du ma sax damay tàyyi sax di wax ci moom. Waaw, ak ñi fi nekkul léegi ñëpp, waaw.
Comme li nga wax rek, tey ku ne Papis xarañ Lo ne Modou Xarañ Lo. Tey rek Modou Xarañ Lo amoon rek combat royal ak ki nga xamante ne rek mooy Ama Baldé. Ñu daal di gis ñu dem ba ci biir ki nga xam ne mooy Modou Lo, ñu daal di déclaré ni que dafa am blessure boo xamante ne rek moo ko empêché mu bëre. Tey wàllum blessure boobu fan la toll ak lan nga ñu ci mën a wax ci wàllum nga xamante ne mooy faju gi nga xam ne mu ngi koy faju, ndax déggoon nañ la ci benn interview rek ngay wax ni que moom mii dañ ko waroon sax opéré, mais tey faju bi fan la toll?
Waaw, avant loolu dañuy ñaan Yàlla tey fii lépp lu ñu fi ñaan rek mu nekk lu nangu d'abord, xam nga, parce que dafa am ñoo xamante ne daaw heure bi fii la leen fekk, ñii ci organisation yi, ñii ci leneen ak leneen, xam nga, ba ci am na ñoom dañ doon wax naan ren ñooy jënd nag bi, tey suñu borom jëlee leen fi, xam nga, du ñu def lu dul di leen ñaanal ci kaamil gi ñu wàccee, suñu borom nangu ñaan bi, xam nga, te xaaree leen aljana yi gën a kawe. Ñi fi nekk suñu borom yokk leen kattan gu ñu leen di mën a ñaanalee bu baax a baax a baax, xam nga. Waaw, bu loolu weesoo nag tey comme moom, comme ni ñu waxee rek tey, xam nga, tey du yëfu làmb tey. Waaw, tey dañuy sant Yàlla, xam nga, sant Serigne Touba, sant suñu Serigne, xam nga, loolu moo ñu fi indi tey, xam nga. Mais bon, Modou alhamdulilah, gis ngeen ko léegi, mi ngi si jàmm, ci kattanu Yàlla du yàgg dara dina reprendre entraînement bi incha Allah. Waaw, loolu moom mi ngi suñu ginnaaw, gaañu bi moom passé na fi ñu toll nii kay.
Bi mën nañu wax ne wér na.
Macha Allah, mi ngi sant bu baax a baax, ci kattanu Yàlla léegi mu reprendre entraînement bi incha Allah.
Léegi am na ñoo xamante ne dañ doon wax naan dafa ragal, tey lan ngay wax ñooñu ak naka ngay dalalee xelu supporter yi?
Ñu doon wax dafa ragal. Waaw, avant tout maa ngi nuyu suma xarit ah Pape Alioune Ndiaye, Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, l'international, xam nga. Di ko ñaanal Yàlla ci koor gi, li mu bëggee ci xolam Yàlla na ko suñu borom defal. Yàlla defal ko jàmm ju bari. Waaw, Yàlla defal ko jàmm, suma xarit la. Nekku fii xam nga, mais boppam a ngi metti ak frère am Ngule, xam nga, ak gaa yëpp waa jóg Jolof Olympique Club yëpp. Bon, lan nga doon wax léegi?
Ma ne am na ñoo xamante ni dañ doon wax naan Modou Lo dafa ragal moo tax mu
Ah, looloo tax jàpp ma question bi, looloo tax jàpp ma question bi, parce que loolu wax ji yàqu la. Waaw, ragal bi. Ah, Modou moom tapet la moom.
Ah.
Tapet la de, ragal.
Tax nga ne tapet la?
Parce que tapet la, ragal la. Ñooñu loolu lañ gis kay, tapet la.
Yow da ngay dëggal lool.
Waaw.
Lan moo tax nga koy dëggal?
Parce que tapet la.
Lan nga léegi, lan ngay wax supporter am yi nga xamante ne ñu ngi doon xaar combat bi def ci seen lépp?
Waaw, ñooñu moom amuñu lu leen ber ci Modou, parce que c'est la première fois loolu am. Bu lépp weesoo tamit, suñu borom moo yor dernière décision bi. Dañuy sabablu rek, ay jaam lañ. Dañ doon entraîner pour dem bëre ji. Sport de combat la ñuy wax, xam nga. Yàlla def mu am ndog-ndog. Fi ñu toll nii moo tax man dañuy focus ci li nekk suñu kanam, di ñaan Yàlla mu reprendre entraînement am, mu jublu ci combat bi, te am nañ yaakaar du yàggati dara, incha Allah.
Mais yàgg yi da
Gis na ni fan yi muy yow di Modou, macha Allah, Alxuraan seen côté xam ne Modou dégg nañ ko suratul Baqara ak suratul Rahman, yow ñu gis ci suratul Muhammad. Lu yeewu léegi léegi la wala lu yàgg nekk ci yéen?
Non, loolu mënul nekk loo xamante ne lu bees lay doon, parce que loolu moom du loo xam ne nit daf koy jàng vite fait rek. Loolu yàgg si ñun la. Dafa di xamante wuñ ci domaine boobu. Ci domaine sport la ñu xamante. Mais ku ci yàgg a toog ak ñun, séq ak ñun waxtaan, boo dugg ci cadre boobu di nga xam ne ñun ay doomu jullit lañ. Waaw.
Am na ñu naan da ngeen di tijji buntu oustaz pour tëj buntu làmb.
Alhamdulilahi rabil alamin.
Modou li ko desee ak Papis leen desee ci làmb gi bëri.
Ah, man de loolu laay ñaan moom, wax dëgg Yàlla li ma des si làmb bëreetul. Waaw, alhamdulilahi rabil alamin.
Comme ci weeru koor lañ nekk, ban saar nga ñuy may?
Non, fi ñu toll nii moom mayoo ma dara. Non, dama sonn, non, aw ma lu ma maye.
Oustaz Modou xarañ, Papis xarañ Lo.
Xul wala ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Léegi bu ñu la joxee tàndarma heure ndogu, bu ñu la joxee tàndarma, lan ngay wax?
Allahuma laka sumti rek.
Déedéet, des na.
Xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma.
Déedéet.
Mais yow laa koy laaj loolu.
Déedéet, man maa lay laaj tey.
Waa léegi yow, man maa la laaj loolu yow. Buñ ne allahuma laka sumti wa bika amantu, lan moo ci topp?
Nee ko yaay laaj, moom laaj.
Man kay maay laaj.
Non, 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 kon Kon garaal waaw, wuy ma, dama bëgg na xama ñu bàyyi saay mu sànni ci même bu
Laaj ñoo yor suñu micro di laaj. Mais da ngaa wax ne da ngeen di waaj a bàyyi làmb, loolu dëgg la?
Man laa wax de, jëluma décision Modou de.
Jëloo décision Modou.
Man waaw, man waaw, incha Allah.
Boo bàyyee Modou nu muy def? Yow ku ne Papis ne Modou, boo bàyyee Modou nu muy
Modou làmb mooy gagne-pain, man làmb du sama gagne-pain de.
Nag ñu fekk la ci bés bi nga xamante ne rek kii di Papis Xarañ Lo daal dina koy organiser rek, du ñu ne guléet ndax yàgg na di ko def. Tey lan nga ñuy wax ci bés bi?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp. Li waral suñu teewaay fii nag, teewaay mbokk taalibe ak mbokk taalibe la, ndax dañoo bokk kuñ mënta séddoo, muy borom Daaru Noreyni, moom Seydina Ousmane. Waaw, ndax Papis, boo gisee ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw, loolu moom moo ko liggéey ci digganteem ak ñun ak digganteem ak sëriñ bi. Ndax kenn ku ne xam na ni sëriñ bi moom du dem ci lu bëri caaxaan te dugg ci it, moom ku ko gis ci yërmande koy gis ak jàppoo doon benn. Ndax ñun ñi nga xam ne ay mbokk taalibe lañ sax, danañ bu ngeen bëggee lenn da ngeen xool ci mbokk taalibe ba noppi bala ngeen dem feneen. Looloo waral sama teewaay fii, nga xam ni tey jii ñii sax dañ naan Papis xarañ la, waaye man Papis borom daaru laa wax.
Dëgg la, dëgg la, neexee dëgg la. Tey lan nga ñu ban témoignage rek nga ñu mën a defal ci nga xamante ne rek mooy Papis?
Waaw, mooy comme bi may defal sama bopp rek, mooy taalibe. Amaana bu fekkoon ni dafa ñëw kër sëriñ bi doxewul ni taalibe war a doxee, kon du ma fi ñëw. Ndax li ma gis ci moom ak digganteem ak sëriñ bi mooy taalibe képp. Waaw, ci biir waxam mi ngi naan sëriñ bi mi ngi ñuy jàngal naan ñu fonk leen seen ay waajur, fonk waxtu julli juróom ak weeru koor. Ci loolu la nekk ak jàng ba xam. Ndax yaakaar naa ni tuuma weesuwul nga doon kenn ci sëriñ bi, ñu taxaw laaj la liñ la laaj, amul lenn loo ci mën a tontu. Waaw, ndax am na loo xam ni sax du lépp sax dañ koy wax ci média quoi, mais am na loo xam dañ koy denc ci diggante man ak moom. Waaw, royuma ko nag, ndax danañ lu bokk nduroo, ndax du sunu sëriñ, Yàlla dogal na mu doon mag ci ñun. Ndax ñun soxna Penda di waajur borom daaru mooy sunu waajur ñun. Ndax tey jii nu ñu mel rek soxna Penda la. Waaw, Ndax tey jii bu ñuy dox ci mbedd mi sax ñu naan ñu da ngeen a nduroog borom daaru, loolu du lu ñu tiitaroo, waaye dañuy gën a defaraat suñu toogaay, ndax amaana mënoon nañu ne da ngeen a nduroog leneen, su boobaa moom loolu dañuy futteeku xeex, waaye loolu ak cant la bu wér a wér a wér. Waaw, ndax sëriñ bi day sunu mag, di sunu waajur, di suñu lépp. Waaw, ginnaaw bi loolu jàllee, yaa ngi naan ma da ngeen a nduroo ndax lan ngeen bokk. Waaw, bokk gi nag lu wér la, lu am la. Waaw, bokk gi moom Bokk gi moom mooy waajur bu jigéen bi.
Lan ngeen bokk? Yéen a bokk benn waajur bu
Muy soxna Penda. Waaw. Waaw, loolu moom ni mu demee kii lenn la dong, mooy oyof gi rek ak wàcce boppam ba tolloog taalibe yi. Ndax bu fekkee ni yàgg ngeen ñi ko yàgg fréquenté dëgg, boo ñëwee Sikori nga gis maam li fay ñëw ci mbooloo, sëriñ bi di génn di defandoog ñun lépp ba ci xéwalu sax, sëriñ bi du nangu mukk ku ko tëj muy xéwalu, danaan ñu defar leen ñu toogandoo ñun ñëpp ñu xéwaloondoo. Waaw, ndax nit ki moom yaakaar naa ni kenn ku ci nekk ci yéen tey boo ñëwoon sama kër maam nu ma doxanteeg yow bu subaa doo fa ñëw, waaye amaana sëriñ bi ni ko nit ñi def loolu moom moo ko liggéey. Waaw, amaana ñun ñii sax léeg-léeg ñu topp ci ginnaawam di téye mbokk taalibe yeeg yenn soxna yeeg yooyu, mën nañu bàyyi leen, bàyyi leen leen bu leen kenn laal. Waaw, loolu moom yërmande googu moom mi ngi ci moom lu bare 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 bare. Waaw, naa dañ koy ñaanal rek Yàlla yàggal taxawaayam bu baax ak ñi mu ànd ak liggéey bi ñëpp ñëpp.
Waaw, sama d'abord maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna ak li ko wër, di sant sama ñaari waajur comme ni ma koy waxee, di ñaan suñu réew mii di Sénégal jàmm sax fi te yàgg fi. Barki maam Thierno borom daaru, barki borom daaru, barki borom daaru. Papis nag moom sama waay la, sama xarit la, sama lépp la. Ñuy fréquenter chaque jour nag et ñuy nekk chaque jour, tëdd moo ñuy tàqale. Kon nag wax dëgg Yàlla yoon la bu xewlee ma bàyyi yitte yëpp teew, ndax ku ci mel ni Serpent mbër muy Seexuna ak ñoom Papa Mbaye, toute la famille, chaque jour ñooy nekk. Kon nag ñu ànd mébétandoo lii, vraiment wax dëgg Yàlla sama xol dafa sedd tey, dama kontaan. Ku dégg ni may waxee xam ni kontaan naa tey, barki Sëñ Tuubaa.
Dëgg la. Tey Mandiaye, comme ni ko sama naataango bi waxee rek, nga ñu fekk la fi nga xamante ne rek mooy bésu kii di Papis Xarañ Lo. Ku ne Papis Xarañ Lo nag ne Modou Xarañ Lo, ñoom ñaar ñoom ñu xam leen li nga xamante ne rek mooy seen relation. Tey ñu gis la ci bés bi, tey lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne rek mooy bés bi ak ki nga xamante ne rek mooy Papis Xarañ Lo ak seen relation ak moom ci boppam, tey lan nga ñu mën a wax ci moom?
Li ma leen mën a wax ci Papis, li may njëkkee mooy xol bu rafet bi mu yor et ñàkk ki ñaan baax lool. Papis heure bu nekk laa koy yëkkati, su ma ko woowee téléphone heure bu nekk la may décrocher, même su nekkee ak jabaram. Loolu woyof la. Ma koy ñaanal nag li nga xamante ni mébét na ko, Yàlla na ko suñu borom def mu nekk ay annuel yu bare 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 bare. Waaw, ba ay doomam màgg, juddu màgg ba di ko def. Et sama relation ak moom aussi ci beneen côté, loolu moom xam naa ne damay bës baaraam bi rek, parce que jàppale na ma. Ku xam Papis xam ko ak Modou Lo, xam ko aussi ak Mandiaye Seck encore. Et mu nekk yoo xamante ni sax nit mënu ko nettali, waaye maak moom la ak suñu borom. Maa ngi ko ñaanal nag lépp lu mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal. Jërëjëf.
Mais woykat bi, koor gi dafa mel ni jëlul asakaam.
Koor gi jël na asakaam, man fi mu ne nii koor gi may bëgg a rey.
Ah,
Gisuñu lool de.
Waaw, koor gi mi ngi may bëgg a rey fi mu ne nii nag. Waaw, xam nga koor gi nag des fois guddi gi ngay lekk mooy tax boo tëddee ngay am yaram. Maa ngi lay tooñ sax, waaye noonu la waaw.
Nan ngay dundee koor gi?
Ne ni ñu koy dundee rek mooy comme Baye Fall maa rek, ñun Cheikh Fall rek moo dee suñu xol yi. Cheikh bi rek lañ bëgg. Waaw, ñu nekk ci café gi, di wàccaayu café gi. Bu ngoonee ñu tëj jënd mburu yeeg tàndarma yeeg yëpp jox ko Baye Fall yi ci mbedd bi ñu ndogu, ndax loolu yaakaar naa ni moo gën lépp loo gis ci àdduna. Waaw.
Mandiaye, ci lan nga nekk? Ku ne xam na ne nag Mandiaye bu nga gëjee génnee mi ngi bëgg a xaw a yàgg tuuti. Mandiaye ci lan la nekk, préparation yi ak yooyu, Mandiaye ci lan la nekk?
Waaw, incha Allah nag le 3 mai exclusivité bi ne woon naa la yow di nga ko am. Kon xam nga ni Yàlla lu mu def du hasard.
Du hasard.
Le 3 mai à 18h single bu bees tax dina génn incha Allah. Léegi nag le 7 mai ñu dem Amour Café Pentola, Ñu ubbi soirée yi.
Jeex na. Kon après koor gi réew mi dana daanu.
Waaw, après koor.
Mais Mais ay kon comme ni nga koy waxee, après koor gi moom réew mi dina pëccaxoo.
réew mi dina daanu.
Mandiaye, leneen li ma la bëgg a laaj rek mooy gis nañu ne jamono ji ñi nga xamante ne ñooy yenn woykat yi rek, gis nañ leen ñuy dugg ci li nga xam ne mooy langue politique gi. Bu ñu xoolee, gis nañ ki nga xamante ne mooy Queen Biz, gis nañ ko jamono ji mu daal di rejoindre ki nga xamante ne rek mooy Ousmane Sonko di ko jàppale. Tey nan nga gisee loolu?
Waaw, ma leen di wax rek, comme ñun Yàlla daf ñoo jagleel ñuy way, ñu war a yeete, nañ way rek. Ñoom ñi nga xamante ne ñooy politiciens yi, nañ teral waykat yi. Lii kese laa ci xam, waaw.
Mun nañu xaar Mandiaye def politique un jour?
Non, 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 Mandiaye moom Faramareen la, musique laa xam, way laa xam, te xam naa ni moom laay def ba keroog may sàngoo suuf, waaw.
Ñu dellu ci koor gi, bu ñu la joxee tàndarma, Mandiaye, bu dog jotee, bu ñu la joxee tàndarma, looy wax?
Bu dog jotee, bu ma joxee tàndarma, cey loolu.
Cey loolu ay ngéwél.
Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, gis ngeen ki nga xamante ne rek mooy Modou Xarañ Lo, daal dinay teew rek ci bésu Papis Xarañ Lo bi nga xamante ne rek doomu ndeyam la. Ñoom ñaar rek kenn dootul laam-laamee li nga xamante ne rek mooy seen diggante ak seen ànd bu rafet boobaak léegi. Fépp foo gis Modou Lo, daal di fay gis ki nga xamante ne rek mooy Papis Xarañ Lo. Ba tax na rek tey kii di Modou Xarañ Lo daal di koy teewal rek ci bésam bi nga xamante ne rek anniversaire am la, mu daal di koy jël rek def ko ay cant yu mag a mag, ndax moom mii nga xamante ne rek mooy Papis Xarañ Lo day rek ki nga xamante ne mooy taalibe Maam Thierno. Ba tax na rek mu daal di koy def nag cant yu mag. Gis ngeen ki nga xamante ne mooy Modou Xarañ Lo ak ki nga xamante ne rek mooy Mandiaye Seck ak rek ki nga xamante ne mooy sëñ bi fi teew, muy rek mbokk ci ki nga xamante ne rek mooy Maam Thierno. Ñoom ñaar ñu daal di bokk rek benn wayjur bu jigéen, mu daal di ñëw rek teewee si bés bi. Kon nag gis ngeen li nga xamante ne moo fi xew, ndogu yi lépp macha Allah. Kon nag ñu di leen wax rek beneen yoon lay doon ci yeneen i biir, comme ni leen ko tàmm di leen ko defalee rek ci Infos Rewmi. Topp leen ñu rek saa su nekk, dara du leen ump ci li nga xamante ne rek mooy xew ci koor gi ak ñi nga xamante ne ñooy célébrité yi nga xamante ne ñooy def ay ndogu. Jërë ngeen jëf.